Barakaatu.
Ñëw, maaleykum salaam.
Man waruma woon a sax nuyoo nag, xam ngeen ni man tey sama xol bi neexul.
Ndeysaan.
Li waral sama xol bi neexul mooy fan yëpp li ma dégg nit ñi di ko nguñu nguñu mee naan am Dubaay indi Dubaay, am Dubaay indi Dubaay, am Dubaay indi Dubaay, laa xamul lan la.
Ah.
Moo tax sax ma bëggoon a def samay recherche, xool li fa xew lan la.
Sa yoon newu ci.
Ah, sama yoon a ngi si, ndax sama tey dégg ay turu sénégalais te man mii sénégalais laa. Ba recherche yi sax mujj naa ko def ba xam naa lan moo fa xew, moo tax ma bëgg leen koo wax. Baay, da ngay def nànk rek ma expliquer la cas bi nu mu demee. Te cas bi du leen lu dul jigéen ñuy jige fii dem ba Dubaay di jox seen bopp xaj mel ni ku waye di.
Astafurlah.
Ah, bu ngeen nanguwul gëm li ma leen wax, xool leen.
Waa, lii lan la yow?
Ah, oustaz Ira, maa ngi de maa ngi yow ñoo si yamandoo.
Il faut ñu arrêter lii, lii ça ne marche pas.
Te dégg naa sax ñu naan.
Est-ce que.
Am na ay tiktokers yu si bokk yu nekk fii biir Sénégal.
Way non.
Nga defe ni fa lay yam.
Ma déggaat tamit am na ñaari animatrice.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Découragé naa nag sama àdduna.
Nga defe ni fa lay yam.
Ma déggaat tamit am na yeneen miss yu si bokk yu nekk fii biir Sénégal.
Non.
Man damaa xamul sax lii kañ la ko suñu jigéen ñi di dund foofu biir Dubaay te ñun xamuñu si dara.
Moo ma jaaxal.
Man damaa xamul sax nan la jigéen di joxe boppam xaj mel ni xaj ni moom.
Xaj ngay gis moo kott moroom xajam naa ko.
Lii damay ragal Yàlla bu si doom juddu sax.
Yow looy wax ni?
Damay ragal bu si doom judduwee xaw ma nan la nar a jooyee. Moo tax man fi mu ne nii may laaj.
Looy laaj?
Oustaz Ira, ñii moom lii ñuy def ni moom lan la si Yàlla wax?
Ah, man nga koy laaj.
Ah, yow laa koy laaj ndax xam nga ni yow yaa jàng.
Ndeyam.
Kon ñoom xam nañ lii ñuy def jekkul, jaaduwul.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Xoolal ma kii moom. Xaw ma nan la nit di nangoo ñuy saw sa bopp mel ni paxu duus.
Nan maa koy remplacer.
Lii de xam naa ni alalu àdduna jaru ko moom.
Non, wax nga dëgg.
Moo tax man sax fi mu ne nii ma bëggoon a laajaat oustaz Ira.
Mais Ira tamit da nga koy laaj ba pare mu ne la man nga koy laaj.
Ak tos garaawul, bàyyi rek ma laajaat ko, xëy na du ma ko waxaat. Waa oustaz Ira. Yow bàyyi laajuma la ndax xam naa ni yow doo oustaz.
Très bien.
Ñàkk kersa nga di.
Waa oustaz Ira, lii est-ce que ñun mun nañoo demal suñu bopp Dubaay di jënt ko?
Ah, man nga koy laaj.
Waa bàyyi ko ndax man sànq sax woo naa président, woo ko ne ko demal Dubaay nga lijjanti problème bi, mu naan ma.
Ko def, du ma ko def.
Moo tax fi mu ne nii ñun ñu war a am fit génnal suñu bopp.
Ñeme leen am fit génn.
Ñoo ngi nii di waaj a dem te sànq woo naa Lamzo, laaj ko ban arme nga yor, mu ne ma.
Sama jaasi bii laa yore.
Te man tamit sama poussere bii laa yor te suba ak jàmm damaa bëgg a fajaru teel a dem.
Waaw, Yàlla Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Moo tax fi mu ne nii leen dong laa bëgg.
Waxal loo bëgg.
Mooy ngeen sànni ma ay ñaan.
Man mënu ma la ñaanal kuy dem guerre de.
Ah Aba, comme munoo maa ñaanal, bàyyi président mu ñaanal ma rek ma dem.
Du ma ko def, du ma ko def.
Waa man lan moo tax ku ma ne ñaanal ma rek mu bañ?
Daal loolu jaaxal na.
Waa comme kenn nangu maa ñaanal, kon bàyyi ma dem si suñu maam Kumba Biis mu ñaanal ma rek ma dem.
Yow da nga am fit.
Moo ma jaaxal.
Waa maam Biis, defal ma ñaan bopp.
أرأيت الذي يكذب بالدين لا يؤد على أطعام المسكين.
Muy yéen.
Féexalal soxol, moytul nit buy tàngal soxol. Maa ngeeg sama mbégte nga si mer, lu tax nga soxor? Dundu lu neex ni karaso, yére bu rafet maso. Xool ma dama set wit ni kuy sango kotola.